Coow li bëri na ci chauffeur yi, waaye coow nu mu bëri bëri, Sénégal dëkkum waxtaan la, Sénégal dëkkum liberté la, moo xam liberté de travailler, liberté de se syndiquer, liberté d'aller en grève. Bu ñu déposer plateforme, état du def lu dul woo leen. Woo naa leen ñaari yoon ñu buddee, ñu wax ne ministère bëggul dialogue. Ma def lépp, woowaat leen, respecter sa condition, ndax man du ma la woo woowaale ki nga ànd ak mbir mi, nga ne yow doo toog ak diw. Ma nangul la ko, parce que après tout dafa am arbitre boo xam ne le peuple sénégalais après tout moom moo yor souveraineté bi, dénk ko président de la République, mu comp si jox ñu si suñu wàllu transport. Ma woowu leen ci dimanche, mobiliser service yi yëpp, ñu loolu waxtaan. Waaye ku la ne woon waxtaan bi ni ma demee woon, résultat bii lay jur, doo ko gëm, ndax ñi ma ko sekk samay morom pap lañ. Damay dem ba sama yar yóbbu ma, ma leen di wooyee pap. Ma jàppoon ne ormal bu ñu joxante ci biir waxtaan bi ak lu ñu déggoo ci juróomi poñ ci 10 ak loo xam ne na am, wax nañ ne il faut ñu dem wax ak suñu ñu ñu mandaté doog cee addu. Waaye lañ ñu joxoon, buñ yàkkamti woon sax, ñun génnoon wax télé ne déggoo nañ. Ma ne sama sabre de taaxiru leen tuuti, ñu déglu leen. À la grande surprise, ma dégg ci rajo yi ay moo gatsa gatsa ci koo xam ne syndicaliste la. May dégg ni grève continue et illimitée ci état bu mel ni Sénégal ak lu mobilité représenté ci dëkk bi, ci waxtu woo xam ne ñun dañu am pacte de stabilité sociale nationale, premier ministre signé ko ak syndicat yépp, pour kenn ku ci nekk teg li nga doon def ci suuf, ndax Sénégal fañ ko jëlee, ñu bëri Sénégal ñu ngi daw seen ginnaaw pour redresser le pays. Waxatuma la lii xew Iran ak feneen. Waxtu woowu la ay nit choisir ñi mësul dem grève ñaata at, ñoo ñëw déposer ne état bu satisfaire woon 10 points, ñoom dañuy dem grève. Du ma nangu loolu ak ñoom, waaye ku wax feeñ. Moo tax fu mu toll nii, état du Sénégal devoir am la ci ñaar. Bu ci njëkk, garage yi nga xam ne moom la ñu jegleel organisation yooyu, état moom ko, ñu jox leen ci. Ñu bëri du ciy tub xaalis bu bëri. Ma wax ko fii, naam am na garage yoo xam ne c'est déficitaire, ñu bàyyi leen organisation yu organisé wu, état moom ko, te duñ ko réfectionné. Bu ñu bëggee réfectionné, ñu bind maire yi nga xam ne duñ ci jot dara, ne leen defaral nañu garage, ñu nangu ko. Ba léegi ñoom ñooy taxaw tëj garage yi, état war a raam. Ndax am loolu jaadu na? Moo tax ma jàpp ne bu ci njëkk, képp ku bëgg a transport, ndax ñu bëri ñu ngi banque seen loxo, du question dañuy suivre mot d'ordre, dañuy banque seen loxo parce que am na ay woyu yoo xam ne dañuy dugg di leen kor ci tali bi, di toj seeni oto. Loolu wareefu état la mu aar leen. Moo wax leen bés, dans les prochaines 24 heures ou 48 heures, si ça continue, l'État va déployer, et le premier ministre m'en a donné l'autorisation de parler à tous les Sénégalais. Ku bëgg a yeb dina yeb, état aar la, te képp ku ñu teg loxo ci wàllum vandalisme, am nga droit dem wéyal sa grève, waaye sa devoir mooy bàyyi ñi bëgg a liggéey liggéey, ndax liberté de travail la ñu jëkk a sàkk, liberté d'aller en grève. Beneen bu ñu ciy teg, tey état du am moomeel bu toll ni gare routière. Benn gare la état contrôlé ci Sénégal, mooy gare Baux Maraîchers. Loolu day wéy, danañu rénover gare yi, ñu fas yéene ko nag rénover entre ak ñoom, ndax lu ñu laajoon ci poñ yi yëpp ba ci gën a rëy, nee nañu visite technique bañ ñu ko, waaye dañoo bëgg ku leen fekk ji fa ñu nekk. Ñu état mobiliser auto, tuddee ko banc mobile, mu cher lool, ne waaw, wax ngeen dëgg, ki nekk Matam du jógee Matam ñëw, waaye toog leen, dinañ leen fekk. Pour compter la deuxième quinzaine, visite bi moom nag, wax dëgg Yàlla, lii rey Sénégalais yi, état day mënu ci dellu ginnaaw. Dinañ leen fekk ku fu ñu nekk, ku bëgg a visiter visiter, ku visiter wul teg la Macron boo xam ne képp ku de ko nanguwul dugg ci visite bi doo daw Sénégal. Ñu taxaw joxe leen ci yenn poñ yi. Wax bi gudd na, li am solo mooy ñun ñu ngi ubbi suñu bunt. Sénégal dëkk mu waxtaan la, mais waxtaan nag day lalu ci dëgg, lalu ci respect légalité, waaye lalu ci liberté bi ñëpp am pour dem dikk, pour dem ak dikk. Di leen sant.
Jërëjëf.